Waaye di dellu di siyaare bu baax mbooloo mi nga xam ne teew nañ fi, muy góor Yàlla yeeg soxna yi fi teew yëpp, di leen jox seen wàccuwaay, di ñaan suñu borom defal ñëpp tawféex. Waaye dañuy faral di def nag, saa ñu ayee daayira ba jàng xasida, dinañu yëkkati kàddu soññe jëme ko ci suñu bopp, jëme ko ci mbooleem ki nga xam ne teew na fi rek, muy kàddu yoo xam ne kàddu cant kepp la, waaye kàddu yoo xam ne it war na kenn ku nekk fàttali sa boroom, fàttali sa bopp, xam ne lenn rek a tax suñu boroom andi la fi, te muy nga jaamu ko. Ndax Yàlla moo wax ni: "Wa ma xalaqtul jinni wal insi illa li yaxbuduni." Sàkkuma nit ak jinne lu dul ñu jaamu ma. Waaye dafa dellu wax ni jaamu Yàlla mënta am fileeg yow jaam bi danga maa xam, man mii sa borom. Mu wax ci xadiisul xudsi ne: "Taxrifuuni xabla an taxbuduuni, fa in lam taxrifuuni fa kayfa taxbuduuni." Xam leen ma njëkk balaa ngeen maa jaamu, ndax bu ngeen ma xamulee mënu leen maa jaamu. Kon loolu moo waral ñun ñu dem ak ki sëriñ. Looloo waral Cheikh Ibrahima Fall wuti sëriñ. Looloo waral saxaaba ya topp Seydina Muhammad. Looloo waral képp kuy góor Yàlla nga woote ngir yeggale jaam ñi ci seen borom ba ñu mën koo jaamu. Ndax Yàlla wax ci Alxuraan: "Yaa ayyuha allazina amanu", yéen ñi nga xam ne gëm ngeen, ñu ne: "Ittaqullaaha", na ngeen ragal Yàlla, "wabtaxoo", te ngeen taqoo wala ngeen wuti, "ilayhi", ki leen jëmee ci man, mu ne alwasila, kooku mooy sëriñ bi nga xam ne moo lay jokkaleeg sa borom. Kon ñu mën cee jële ni doomu aadama bu nekk suñu borom sant na ci yow nga dem wëri sëriñ bi nga xam ne moo la mën a eggale ci sa borom ba nga mën koo jaamu. Ndax Yàlla kat moo ne nit mooy sama wutaakun. Kon képp ku ko bëgg a xam faaw nga jaar ci nit, mënoo jaar feneen. Ndax téere bi kat la muy baax baax, nit a ko wax, nit a ko bind. Waaye it la mu làmboo dëgg-dëgg it, toog ko di ko durus mayu la ko. Faaw nga am jëmmi doomu aadama, wuti jëmmi doomu aadama ni yow, mu xam sekkere ba ca nekk, xamal la ko. Loola waral ginnaaw bi ñu jàngee Alxuraan, jàng téere fiq yi, ñu tarbiyu ñu, yar ñu ci li nga xam ne mooy yar ak teggin. Ñu am loolu lépp, waaye doyul, ñu ba ko dem wuti sëriñ bi nga xam ne moo ñuy jokkaleeg suñu borom, muy sëriñ Xaadim Mbàkke. Ndax wax dëgg Yàlla, bu dee jàng Alxuraan fekkoon nañu jàng, bu doon xam ni ñu jullee it fekkoon nañu xam ko, bu doon xam ni ñuy wooree fekkoon nañu xam ko. Waaye nag la Yàlla wax ci xadiisul xudsi ne xam leen ma balaa ngeen maa jaamu, looloo waral ñu dem ak sëriñ Xaadim Mbàkke ngir mu xamal ñu Yàlla moomu ba ñu mën koo jaamu. Ndax Yàlla ku ko xamul jaamu ko ci réer. Ku xamul Yàlla ku ne rek dinga ko jaamu ci réer. Te Yàlla kat moo ne nelawi ki xam moo gën jëfi ki nga xam ne xamul. Kon yow mi xamul, loo mënti jëf ba jàpp ni baax na ak lu mu mënti doon, xamal ni loolu ngay jaamu baaxul. Ndax la njëkk njëkkul ca yow mooy xam Yàlla. Sëriñ Tuubaa bi mu ñëwee jamono dafa fekkoon mag ñi di ko def, di julli, di woor, di natt asaka ak aji màkk. Mu ñëw na: "Ayna muridullahi?" Ana ban jaam moo nam ma yegg ci sañu borom? Am ñi nangu, am ñu bañ. Li ëpp ci jaam ñi dañoo bañ, ba bés ba sëriñ bi taxaw wax leen waxam jooja, ne leen: "Baleen li ngeen yor, jox ma seen bopp, ku ci faatu tàbbi àjjana." Mooy julli jan doon def ak a woor ak a aji màkk ak natt asaka. Sëñ bi da leen baleen ko te jox ma seen bopp, ku ci faatu tàbbi àjjana. Waaye defu leen ko ma baleen ngeen sonn ci diine, ku ci faatu dem sawar. Sonn ci diine mooy fajar teel nga jóg dem ci jàkk, julli, woor, natt asaka, def lu ne Yàllaa ko santaane, waaye lam ci jublu xamoo ko, kon mënoo coo am payug suñu borom. Ndax nit ki lépp lu muy def ci réere ci Yàlla, buñ koy fay it danañ ko ko fay noonu ma ko réeree woon, noonu la koy réeree. Yàlla amul lenn lu muy fay lenn lu nit di jëf te du ko fay, amul. Lu nit jëf Yàlla dina ko fay, waaye ba nga koy jëf na nga ko réeree woon noonu la ko Yàlla di fayee. Moo tax am na ku toog fii tey naan ëllëg, fekk Yàlla fay na ko bu yàgg, moo ko yëgul parce que xamul ban place la. Kon bu ñu àkk see sëriñ, lenn mooy suñu digganteeg sëriñ boobu, mooy la ñu umpoon ci suñu borom ba tax ñu dem wuti ko, na ko def ci ñun. Ndax Cheikh Ibrahima Fall moo ñu yee, dañ ne jaar na ci 39 sëriñ, Sëriñ Bamba mooy ñeent fukkeel. Kon lenn moo nekkoon yitteem, mooy sëriñ bi nga xam ne moo koy yeggale ca Yàlla. Sëriñ ba mu mujjee dem mooy sëñ Mutu fa Mbomba Touré. Cheikh Ibra dafa ni li tax mu jóge, li tax mu dem ca moom, mu ne ba may waxanteeg Sëriñ Bamba ca lëzël, Dani ma woon bokk na ci la may xamee samay doom yu góor yëpp ay wàllu yi la ñuy doon, te samay doom yu jigéen ay wàllu yi la ñuy doon, waaye loolu man rek la ko Yàlla di may ci kaw suuf. Kon Sëriñ Bamba yee nañu sax ci jamono jii li fi xew, ndax tey jamono jii dem nañ ba toll ni képp ko sant Mbàkke ñu jàpp ni wàllu nga, wala ko sant Faal ñu jàpp ni wàllu nga, wala ko sant mboolem sant yi ñuy sukkale karaamal, ku ci judd sant sant woowu rek ñu ne wàllu nga. Te Sëriñ Bamba yee nañu kat, nee na loolu man rek la ko Yàlla di may ci kaw suuf. Cheikh Ibra wax ni boo gisee ma jaar ci jëmm jooju, damaa xool mbooleem doomam yu góor yi ñu nekk ay wàllu yu, ma xool mbooleem doomam yu jigéen ñu nekk ay wàllu yu, ba bés ma xool kenn ci doomam yu jigéen ñi bokkul ci wàllu yi, waaye bokk na ci saalixaat, bokk na ci nit ku baax, waaye doon nit ku baax taxul nga bokk ci wàllu yu suñu borom. Mu ne ma xam ne kii du ku may wër. Waaye li lay wan ni islaam ci ñetti ponk yi ñu ko teg, muy imaan, di ixsaan, di islaam doog a mat. Ndax dafa ne sama sëriñ bés dafa jot, sama sëriñ dama ràbbloob néeg, may ràbb ba yegg ca pujob néeg ba. Mu ne ma gis ñaari jëmm, ma xool seen jëmm yi, ma gis ca leer ga ma Sëriñ Bamba waxoon ne ku ne ci man melokaan yu mel nii moom ngay am. Nee na ma wàcc na leen ndongali fan ngeen jëm? Ñu ne ko kiñ naan Sëriñ Bamba moo ñu yónni ca buur. Nee na ma ne leen dem leen ngeen jëm yóbbu yónneen wa mu leen yóbbu, te ma tàggu sama sëriñ, bu ngeen génnee ngeen ànd, ñu ànd ngeen yóbbu ma ca kooku laay wër. Ñoom ñu dem. Nee na ma ñëw ci sëñ Moutafa Mbomba Touré na ko damaa bëgg nga yeewi ma, ndax am naa feneen fu ma mënoon a dem, fu ma mën a dem. Mu ne ko Cheikh Ibrahima Fall, fii de kenn mësu fee jóge di wëri aajo feneen, tee ngaa toog fii ba am fi ngërëmal Yàlla. Ba tey rek ci njàngale Cheikh Ibra di wan ni nit ki fépp foo nekk doon fu wut dara te am te gisoo ko fa, dafay am fulla ba fa lool. Cheikh Ibra ne ko da ngaa xëyoon rek gis ma? Mu ne ko waaw. Mu ne ko ma xëy tàggu la? Mu ne ko waaw. Mu ne ko kon ñaanal ma ma dem. Waaye moom moo ne jamono jooju nit bu lay ñaanal te jéppi la, dalay ñaanal ñaanu njéppite, ndax danaan la foo jublu Yàlla na fa yiw Yàlla jublu. Waaye nee na mbooleem ñaan yi ma mës a ñaanal, ñaan googoo ci gën a nangu, ndax ñaan googu ismullaahi azal la. Dana ma foo jublu Yàlla na fa yiw Yàlla jublu, te fa ma jublu fa la yiw Yàlla yépp daje, te mooy Sëriñ Bamba. Kon Cheikh Ibra am na yeneeni sëriñ, waaye la mu fa doon wut mooy ku ko yeggale ca Yàlla, gisu ko fa, moo tax mu bañooñu dem wuti Sëriñ Touba. Bi mu àndeek sëñ Adama Gueye ak sëñ Makhtar Touré, parce que sëñ Makhtar Touré la njëkk a gis, waaye bi mu demee ba gisanteeg sëñ Adama Gueye, ndax dañ ne mas nay xibaar ak njébbaloom bay wax ni Yàlla mi ko moom moo ko ni Bàmba moo la moom, raasi ko jox ko say pexe, tegtal ko yoon wu ab murit di aw baraw pexe marit ba am ngërëm ba di murit te dootul ree di tex texe. Kon loolu la wax, ba am ngërëm ba di murit te dootul ree di tex texe. Kon kan mooy murit? Kan mooy murit? Ndax c'est vrai loolu la wax de, ba am ngërëm ba di murit. Kon da ngay am ngërëm ba noppi sa murit doog a mat, waaye du li ngay ñëw jiiñ ko sa bopp. Murit du lu ñuy jiiñ ba nit ki, doo ñëw rek daan ne murit laa. Da ngay fekk ki xam yoon wa dëgg-dëgg li mu doon, ku mel ni Serigne Touba, ku mel ni Xaadimu Rasul Serigne Xaadim Mbàkke, nga ñëw jébbal ko sa bopp na Cheikh Ibrahima Fall jébbaloo woon. Ndax bi mu yegsee dana ko tànk Yàlla laa topp ba ci sa biir kër gi te gisuma fu mu génnee, danga ma koy wan wala ñu ànd wëri ko, ndax man lu dul Yàlla aw ma ci soxla. Sëriñ Bamba ne ko Yàlla mi ngay wër, su ma xamoon fi mu nekk doo ma fi fekk. Parce que nit buy wut dara faaw nga natt pas-pasam ba xam ne ndax li muy wut dina ko téye am déet. Waaye bi mu demee ba natt pas-pasam xam na ni moom kii la muy wër mu ngi ci moom. Moo tax mu ne ko mu wax ko tegtal ya fa moom, sëriñ bi wan ko la fa moom. Kon Sëriñ Bamba dafa wan Cheikh Ibra, Cheikh Ibra doo ko gëm. Ñëwul rek soobu, da koo wan ba noppi mu doog a gëm, mu doog a jël nag ay mbiram lépp joxe, na ko jébbal naa la sama lépp. Kon nit bu jógee di wuti sëriñ, lenn moo war a doon pas-pasam bu njëkk, mooy suñu borom. Sëriñ Tuubaa waxul ay na muriidu Mbàkke, waxu ko kenn de, waxul kan moo nam ma dem ca Mbàkke, waxu ko. Ku nam ma dem ca Yàlla, ndax moom lu dul Yàlla ñoru ko te andiwu fi woon lenn lu dul suñu borom. Loolu nag tey moo jafe ci jamono. Yoon wi lépp lañu soppi, lépp lañu yàq. Billaahi, teg ñu ci Sëriñ Tuubaa bu yomb, teg ñu ci Sëriñ Tuubaa bu bëgg lu yomb. Amul kenn kuy jóg dem ci sëriñam ne ko lenn rek mooy sama yitte, mooy sama diggante ak sama borom. Ñun jaar nañ ci kuréel gu ne.
Amoon nañ yeneeni sëriñ laataa ñoo àq Sëriñ Xaadim Mbàkke. Fa Cheikh Ibrahima Fall jaar lañ jaar. Waaw, parce que dañoo judd rek bëgg Sëriñ Touba, bëgg koo liggéeyal, di ci def suñu kéemtalaay kàttan, waaye xamuñu te jëf bu àndul ak xam doo ca jëlee ngërëm. Parce que ngërëmal Serigne Touba la ñuy wër. Ngërëmal Serigne Touba nag mënoo koo amee fenn fu dul ca Serigne Touba. Serigne Touba moo ne du fi jóg. Serigne Touba ko wax de, moo ne du ma dee. Kafaaniyal baaxi ma maata sarmadan wa bi baqaa'iya yasurru ahmada. Moo ne suñu borom fegal na ma dee, man du ma koy dee. Waaye fan nga koy fekk? Mu ne sama wàccuwaay. Kon moom dana wàccaat ci jamono. Mu ne sama wàccuwaay nag yaa ngi koy fekk bi sirru ahmada. Sirru secret la, waaye am na jëmm de. Waaw, billaahi wallaahi, am na jëmm joo xam ne fa lay wàcc, doon fa jëmm daqaat daggaat maqaamay xaadim rasul doon. Parce que démb bi muy woote Ahmadu la wax, dafa ne maa ngi dellu si ca Ahmadu la wax, waaye du wax Muhammad, parce que jëmmi Muhammad la soloo woon. Billaahi, jëmmi Muhammad la soloo woon. Nit ñee déggul de. Ñee saa ma ñuy wax naan Ahmadu nangam, mënul wax Muhammad parce que jëmm ja ci boppam moom la soloo woon. Kon Ahmadu dong la mën a yëgal ni dana teewaat jamono. Waaye Ahmadu it ba mu teewee jamono, buy dellu si mënul feeñ ci leneen lu dul maqaama xaadimu rasul, ndax ca gaal ga sax la ko dabee woon. Ba muy dugg ca gaal ga ci la ko suñu borom yëgal ni yaay xaadimu rasul. Kon borom jamono saa suy teew dina andi lenn ca ña jiitu woon, misaal ma ñu joxe woon, te looloo feeñ tey. Yàlla nag saa su ne day xool fu xeebu mu def fa boppam. Billaahi, day xool fu xeebu mu def fa boppam, fees fa dell nag di yàlla bu mat sëkk. Ñu ëpp ci jaam ñi nag duñ ko gis, parce que melokaanu yàlla la ñuy topp, te melokaanu yàlla ak yàlla duñu benn. Melokaanu yàlla ak yàlla sax jegewuñ sax bay doon benn. Yàlla yàlla rek lay doon. Ku ko xàmmee nag danga ko wuti, xam fa mu ne, mën koo dundee, ndax lu dul yàlla kenn du la ca fay, wala ay mbugal képp nga cee jële. Kon ñun yàlla képp moo ñu booleeg Sëriñ Xaadim Mbàkke. Topp ñu ko ngir santam wa, ndax du yàgg ba ñu sant Mbàkke. Du feeñuwaay wii de, feeñuwaay wii kenn mënu cee fexe ba sant ca Mbàkke, parce que suñu jëmm ji sax suñu sant yee ko fi jiitu. Dëgg la di, suñu jëmm yi suñu sant yee ko fi jiitu de. Waaw, suñu tër yi nag am na ci ñoo xam ne nag seen tur yee fi jiitu seen jëmm yi, waaye am na ci ñoo xam ne seen tur, seen jëmm ci boppam moo fi jiitu seen tur. Bés bi nekk nga gis ku mébétoon na su ma amee doom diw laa koy tudde, ba mébét am doom, sëriñam ñëw soppi turu, waaye est-ce que sant ba mën na koo soppi? Mënu koo soppi. Kon yàlla kenn du ko soppi, la mu doonoon lay doon, te du mës a doonati lool. Lu mu doonoon loolu képp lay doon, te du mës a doon leneen lu dul loolu. Dëgg-dëgg meloom wa tamit loolu képp lay doon. Manqué wul nag ci benn place. Ma yàlla manqué wul ci benn place, moo daj fépp, amul lu ko génn, lépp ngi ci moom. Kon jaam bi dafa war a wuti sëriñ bi nga xam ne moo ko war a jokkaleeg boroomam, xamal ko yàlla ci bépp place bi fi nekk, mu dañ ci bokkaale. Ndax yàlla jaam ñi jiiñ nañ ko lu ne, lu ne jiiñ nañ ko, dañoo amul fitu dessiné ko rek, waaye kon ñu dessiné ko ne nii la mel. Ndax dessiné nañ fi ay malaaka, chaque jour nga gis ñu dessiné malaaka ne nii la mel, parce que lañ jàpp seen xel rek lañ tëral. Chaque jour nga gis ñu dessiné ne alburaax yi nii, ak a wuteeg loolu. Ku soobuwul ca yàlla mënoo xam melo yooyu, ku soobuwul ca yàlla mënoo xam leer yooyu. Lii jéggi na ay téere, du loo xam ne dañuy dem bind ko ca téere. Bu doon loola ba ñu jàngee alxuraan du ñu wuti benn sëriñ. Waaye li tax yàlla nag junjuñu ca alxuraan nañu dem leen wuti wasila, parce que dafa am xam-xam boo xam ne baatin la. Xam-xam la boo xam ne baatin la, da ngay am sëriñ bu amee baatin yegg ca mën la koo xamal. Moo tax Sëñ Ibra dana ko damay wër sëriñ bu yegg ca yàlla mën ma faa yeggale. Am na koo xam ne yegg na waaye du yeggale kenn parce que mënu ko. Bari na fi de, te looloo fi de, loolu nag moo fi daj jamono. Sëñ Ibra dafa ne woon mujjub jamono li ëpp ci ndaw ñi ci sant la ñuy jébbal. Li ëpp ci ndaw ñi mu ne ci sant la ñuy jébbal. Mooy fekk doomu sëriñ rek nu mu sant nga ne Mbàkke, nga ne naa jébbalu ci moom. Mais lan moo tax nga war a jébbalu ci moom?
Ci sant wa nga jébbaloo, wala mbooloo ma mu yor, wala oto yi, wala àddina mi nga xam ne amee na ko, loolu sëriñu tariyaax la. Sëriñ boo ko toppee ngir defal ma rek, ñaanal ma ak yooyu noonu, loolu demal ci sëriñu tariyaax. Ci sa jëmm ji rek la yem. Yàlla soxlawul jëmm. Waaye sëriñ bi ngay àqi ngir sa nit ki la. Moo tax Sëriñ Tuubaa ne faslu bi yaddi li anna seexu mu rabbi yu rabbi ruuxu wa yarda ilallah fala budda min duxulil janna. Dafa ne jëlal sa ñaari loxo yi nga jox ko sëriñ bu mat sëriñ bu mel ni Sëriñ Xaadim Mbàkke. Mu ne sëriñ boobu nu muy mel? Mu ne yu rabbi ruuxu wa yarda ilallah. Sëriñ boobu day yar sa ruu gi ba noppi def ci leer suñu borom, foo toog di ko yëg, di ko dund. Moo tax Sëriñ Abdou Lahad da doon wax naan jaamu Yàlla dëgg-dëgg la mu doon, jarul nit di wàcc lalam, jaru ko di. La mu doon laa wax nag, la mu doon, waxuma liñ fi jëmmal de. Waaw, day leer de. Dafa am loo xam ne liñ fi jëmmal la, waaye am na loo xam ne nag mooy xaqiqatan la mu doon, loolu moo di jaamu Yàlla. Moo tax ñu ne la góor Yàlla yooyu seen benn jaamu Yàlla ëpp na 50,000 yool ci ki nga xam ne mu ngi def mboolem yi te xamu ci dara. Parce que lenn lu ci nekk da koy topp ba ràññee ko, xam ëwaloom, xam aaxiroom, xam saayiram, xam baatinam. Ndax ñeenti melo yooyu moo di Yàlla. Moo ne maa fi njëkk, maa fi mujj, maa nëbbu, maa feeñ. Waaye nag yëpp benn bu ci nekk, ñaar yooyu yëpp ñaari place dong la. Fa mu njëkkee foofu la nëbboo. Waaw, ëwal foofu la baatinoo de. Waaye aaxiru fa mu feeñ, saayiru foofu la de. Saayiru fa mu feeñ, aaxiru fa la mujj de. Kon yow yaa ràññeewul place yi, waaye moom sorewu la. Moo tax mu ne yaa ayyuha nafsul mutmainna, ee yow mi borom bakkan bu dal, mu ne ko irji'i ila rabbika, dëppal dellu ci sa borom. Ndax doomu aadama jaarawaay wi nga jaar moo tax nga fàtte mbooleem suñu borom. Fi nga jaar moo tax nga fàtte mbooleem suñu, waaye ku xamoon Yàlla, xamoon nañ ko de. Alastu bi rabbikum xaaloo balle. Ah, ñun ñëpp a ngi fa woon di. Kon ñun wax nañoo ak Yàlla, loolu la ñu wax di. Ruu yëpp suñu borom da leen a jal ne leen xanaa duma seen borom. Ñi nangu ñëpp mu tàbbal leen àjjana, ñi nanguwul mu tàbbal leen sawar. Kon kay ñun xamoon nañoo ak moom, xamoon nañ ko bu wér. Waaye lan moo tax ñu fàtte? Parce que nit ci ñaar yi lañ ko bind, ci ñaar yi moo ko lañ ko composé. Nit leer kepp la, set wecc la def, dara takku. Waaye fañ ko dugal nag ca lëndëm la, parce que loolu ban la. Jëmmi doomu aadama suñu borom da koo bind ci suuf ba noppi jël leer nag daal di koy dëxëñ ca biir. Moo waral ci leer ba saa yoo ko jëlee ba dugal ko fu lëndëm kiris du fa gis dara. Moo tax sëriñ bi ngay wut nag moo lay teg ci yoon ba nga mën a gindeeku ci sa borom. Irji' ila rabbika doog a teew, dëppal dellu ci sa borom. Bu loolu amee nag raadiyatan, parce que yow yaay njëkk a gërëm, parce que da ngay xam fi nga newoon yow bu wér, parce que ci lëndëm nga newoon, li nga doon def ci suñu borom lépp ay réeraange nga doon. Bi nga gindeekoo nag da ngay sant far force, mu sant la. Fa duxuli fil ibaadi wa duxulil jannati, nga doog a tàbbi nag ci jaamu Yàlla yi, doog a tàbb, doog a dugg àjjana. Moo tax am na ñu bari ñoo xam ne Yàlla reconnaître seen jaamu Yàlla parce que tàbbeegul, ndax dëpp ñu dellu ci seen borom, dëpp ñu dellu ci seen borom de. Ku delluwul ci sa borom mënoo xam ndax jaamu Yàlla nga am déet. Moo tax Seydina Muhammad bi ñu ko laajee lan moo la gën a neex ci sa riñaan bi, dafa ne lenn rek, benn baat bi ma Yàlla woowee muy abdi, sama jaam bi, ndax ci laa yëg ni suñu borom nangu na ni jaamam la. Waaye yow yaa ngi dund te xamoon ni ndax suñu borom nangu na ni jaamam nga. Kon nañu xam lan moo ñu fi andi fii. Lañu ay foo andi wuñu fi, topp bàyyi jàmbur ba xëy dee anduñu fi. Ku ñuy topp dañ ko topp ngir Yàlla suñu borom képp. Nañu ko xamal ñu jaamu ko. Sëñ Tuubaa nee na jaamulu ma kenn Yàlla, sama bopp lay jaamul Yàlla. Wax naa ngeen dégg, jëf naa ngeen gis, bind naa bàyyi fi. La mu wax ñun dégg nag, loolu ña jamononteeg ñoom la, fekkee nañ ko ñoom ca jamono ca jëmmam jooju. La mu jëf ñoom teg nañ ci seen bët, waaye la mu bind ñun ñëpp ci bokk yam de. Waaye lim bind la mu jëf a ngi ci de, la mu waxe ngi ci. Moo taxit da ngay dem ñu xamal la ko bu wér. Saa yoo tiimee xasida gi mën a xam la ci sëñ bi wax, nga wëri ko mën koo dund, Yàlla fay la. Bu dul loolu liir rek ngay def, doo ci am dara. Nañu yeewu, am na yoo xam ne ay caaxaan kese la, Yàlla du foox. Te tey jamono ji sama mbokki Baay Faal yi wala bàyyi sa bopp yi, parce que du sax ay Baay Faal, ndax Baay Faal dëgg ko ca yegg mooy ku am xam-xam baag leer. Si Ibrahima Fall daa tëb rek bàyyi julli bàyyi woor. Yàlla dina jël julleegu woor sant ko jaamu Yàlla ba pare naan la yow bàyyil bu ko def.
Lu tax? Parce que lu saayirul am na baatin. Ibrahima Fall ci jullig baatin la toog te fa loolu la yàllay fay. Waaye nag bii dinañ ko wane boo wane pays bi ba mu leer nañ, xamal leen yow mii di ko def, bis boo deewee te xamoo lii fee nga jëm. Luy caaxaan di fa waylun lil musallina la Yàlla wax. Xura nga ca biir safara. Alladina hum an salaatihim saahuna. Xura nga ca biir safara, ñay julli te réere ma ñoom ñoo cay dugg. Yàllaa ko wax de. Alladina hum an salaatihim saahuna. Di julli rek. Yow kàbbar gi lu mu doon nga ne man kat imaam a kàbbar rek ma kàbbar. Loolu mooy lislaam, loolu mooy xam-xam. Jëf ci loo xam ne xamoo ci dara. Rukon lu tax nga def ko nga ne déet damaa gis ñuy rukon rek. Sujjóot noonu. Yow nga taaya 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 ba pare na assalaamu aleykum, Yàlla na jàmm nekk ci yéen. Yow ñan nga ñaanal? Ñan ngay ñaanal jàmm jooju? Boo julli yow kese da nga koy def. Kon ñaanaloo ko mbooloo mi. Mbooloo mi ngi koy ñaanal mooy mbooloo mi nga xam ne bi mu taxawee daa kàbbar ne nii te suñu boroom a ngi koy mbugal. Kii mu ngi jàpp óomi, suñu boroom a ngi koy mbugal. Kii a ngi teg jëbi ci suuf, suñu boroom a ngi koy mbugal. Kii a ngi diree kuy dem, suñu boroom a ngi koy mbugal. Nga ne leen ñoom ñëpp nag Yàlla na jàmm nekk ci yéen, parce que yaa leen mën a ñaanal waaye ñoom mënuñoo ñaanal seen bopp. Yaa leen mën a dimbali waaye ñoom mënuñoo dimbali seen bopp. Moo tax góor Yàlla julli palaasu rammukaay la ci bu ko xamee. Wala si Ibra danaan wax naan sëgg de mooy yër sa bàmmeel, waaye bis boo siggee demal wëri la nga ca def. Demal wëri la nga ca def la wax. Kon nañu xam liñ fi teg lu mu doon. Nañu xam lan mooy jaamu Yàlla. Dëgg-dëgg jaamu Yàlla tawxiid la. Tawxiid nag kenn mënu koo am te amoo laa ilaha illallah. Bu ma nee laa ilaha illallah nag di kaddu gu may wax rek, lii ci làmmiñ la yem. Loolu làmmiñ rek ku koy jariñoo de. Waaye laa ilaha illallah bi ngay tudd sa làmmiñ muy sar sa biir xol bi, yegg ba sa ruux bi, dem ba doon yow, loolu dañ la koy xamal nga xam mboolem buntu yo mën a xam egg ca maqaama boobu. Bu dul loolu da ngay wax ba dee dara doo ko am. Doomu aadama Yàlla da ko bind ba noppi ne ko ràpp tëj. Ni téléphone yi bees yi ni ñu ko tëjee nga xam ne da ngay dem ñu décoder ko ngay doog a am réseau wala mën cee defi pis di woote, noonu la Yàlla def doomu aadama. Sëriñ bi ngay wuti nag moo la war a décoder, ubbil la sa ñaari bunt yi, sa buntu dégg geeg sa buntu gis bi, loo gis ràññeew, loo dégg xam lu mu doon, mën a jaamu Yàlla, Yàlla fay la. Bu dul loolu da nga def ba dee safara dong nga jëm. Kon nañu xam lan moo ñu fi andi. Yàlla du ay fo, du ay caaxaan, du ma riirandoo rek topp def lu la neex. Sëriñ boo koy topp da ngaa réere Yàlla, dem wuti Yàlla, dem wuti sëriñ bi ngir mu xamal la Yàlla nga mën koo jaam. Yawma laa amliku nafsun li nafsin shay'an wal amru yawma idin lillahi. Moo ko wax de, ba su penc bakkan mënu lu fa moroom bakkanam dara. Sëriñ bu la ne daa la jàpp yóbbal àjjana dalay nax. Sëñ Tuubaa wax ko kenn. Jaamu ji leen Yàlla la wax. Da ngay dégg ku naan sëñ Fallou Mbàkke sax nee na ku ko tuddee doon dem àjjana. Yow da nga xam luy Fallou. Fallou mooy lan? Alfadl mooy ngëneel. Sëñ Fallou ngëneel googu la wax. Waaye waxu la nga am sa doom rek daan tuddee naa ko sëñ Fallou mu dee yóbbu yaayam ak ndeyam ak baayam. Ngëneel lan moo koy jur? Da ngaa mën a am ngëneel te amoo xam-xam. Yow mënoo am ngëneel te amoo xam-xam. Mënta ne. Da ngay am xam-xam boobu soobu ci yoonu Yàlla doo ko doon fàddal yow ci sa bopp, ndax zalika fadlullahi yuuti man yasaa. Ngëneelu Yàlla, Yàllaay xool ko ko neex mu def ko ci. Waa nga bëgg koo jombale sa bopp yow. Xanaa doo nit. Yàlla ne wala xadd karam naa bani aadama, lépp lu ma bind doomu aadama yow yaa ma ci gën a. Yow nga bëgg a sàggane sa bopp yow. Li fi nekk di xéewal suñu borom nga ne du ma ci wut mukk. Jéemu maa def dara ngir xam suñu borom, jéemu maa def dara ngir am la mag ñi amoon. Te Sëriñ Saliou Mbàkke ne ku ko sàkkoo nañ ko doon sàkkoo, amee ko fañ ko doon amee, ndax loxo bi ko doon joxe démb benn la te du fi jóg. Yow nga ne loxo boobu yow gisuma ko, du ma ko wuti. Nañu wuti sëriñ bu ñuy yëbb ca Yàlla, mën koo jaamu Yàlla fay. Lu dul loolu leneen lu ñu def dañuy perte. Al Amin nag loolu la ñu ànd ak moom, ànd ñoo moom ci li fi xew ci jamono. Nekk caaxaan ak tëgg ka fecc ak sëñ Bamba nangam, sëñ Bamba mën na lu ne, sëñ Bamba mënul lu ne, mënul lu bon. Sëñ Bamba daa mën lu bon. Yow nga nekk lu bon ba dee naan sëñ Bamba mën na lu ne. Lu ne ñu ngi koy waxal sëriñ bi ndax seen poos dong nga leen ñor. Benn bayit boo mokkal dem nga dem àjjana. Ban bayit la? Est-ce que mooy bii nga tiim wax ko rek mu takk sa làmmiñ nga dem àjjana? La ne ca bayit ba la la wax, bis boo ko mokkalee tàbbi àjjana. Xam araf yi bokk la xam leer yi. Araf yi xale bu ndaw bii boo ko miinalee mu toog chaque jour di ko tari. Chaque jour nga gis ci internet bi xale bu ndaw di jàng Alxuraan. Waaye la Alxuraan bay wax, est-ce que xam na ko? Kon nañu xam lan mooy Serigne Touba, lu ko fi andi. Serigne Touba xam-xam la yor. Ñi ko ak woon ñëpp, ku fe ñëw dalaa defar ba ngay gën say mbokk di defare. Ñi ak woon Serigne Touba ñëpp seeni doom tey dañ leen a suqala ko raamal. Ñun kenn sukkaluñu raam parce que suñu maam wutiwuñ ko woon. Serigne Touba gën na suñuy maam.
Ay doomam gën nañ suñuy baay. Waa ñun nañu fexe ba si ay sëtam buñ ñu gën. Billaahi, loolu liggéey képp la. Yàlla amul sant, amul askan, amul melokaan. Yàlla, Yàlla képp la. Ku ko wuti fa nga ko war a wutee, da nga ko am. Ku ko wuti fa nga ko war a wutee, da nga ko am. Waxuma la nag nga dem fekk sëriñ boo xam ne Mbàkke la sant rek nga jébbalu, Faal la sant nga jébbalu, Sii la sant nga jébbalu. Sëñ Fàllu dana woon baleen topp doomu diw ak diw, baleen topp doomu diw ak diw, fexe leen doon diw. Ku ngeen laal mu niin, ku leen laal niin. Te mu ne dof weesuwul ñu ne diw diway baayam, nga ne naa ko topp. Nee na la newoon ca baayam bu newul ca moom bu ko topp, parce que kenn gisu fi sa baay doon médecin nga judd doon médecin. Manta ne la la koy def mooy da nga koy wuti sàkku xam-xam boobu bañ def médecin ci yow. Bu dul loolu koo pikir mu la fay. Waaw, kon nañu xam li fi andi Serigne Touba. Serigne Touba fi ñu ko teg jéggi na place yi ñu ko teg, jéggi na place yi. Ku soobu ci leer yooyu nag di nga xam dëgg-dëgg Serigne Touba ngëneel gi nga xam ne amee na ko, te loolu rek a jarawul. Te loolu moo di laa ilaha illallah. Moo tax mu ne axfaaliyan sirran musunallahu xubban wa laa ilaha illallah.
Sirran masunallahu hubban wala ilaha illallah lam yanhuni mabanillahu fadlan wala ilaha illallah dalika fadlullahi ni'mallahu liya bila ilaha illallah maxaata wajuha nasarallahu liya bila ilaha illallah.
Waaw, loolu rek la de, baat boobu rek la. Lépp lu fi am suñu borom ma ngi ko amalee ci baat boobu. Lépp lu fi am rek suñu borom ma ngi ko amalee ci baat boobu. Waaye nag secret ba ca biir ca la suñu borom amalee lépp. Moo tax mu ne axfaaliyan sirran musunallaahu xubban wa laa ilaha illallahu. Axfaaliyan muril nañ ma sirran musunallaahu, mbootu Yàlla goo nga xam ne suñu borom da koo làq, parce que baatin la, du saayir, du lu muy tasaare ci mbedd, kenn du ko waxtaani sax ci pénc. Waaw, mu ne xubban wa laa ilaha illallah, ci doyloo ak bëgg gi ma nekk ci laa ilaha illallah. Waaye boo jëlee sa kurus toog fale naan laa ilaha illallah yi doo ko am, parce que axfaaliyan la wax, muril nañ ma sirran musunallaahu, secret boobu. Kon secret la boo xam ne sëriñ bi nga àkki moom moo la koy xamal, xamal la lan mooy laa ilaha illallah. Am na jëmm di, loo am tur am jëmm, loo am jëmm am melokaan. Waaw, xubban wa laa ilaha illallah. Kon ci laa ilaha illallah képp ci nga mën a toppee Yàlla ba am. Moo tax mboolem yoon bu waaye jàpp bu dul laa ilaha illallah jëmoo yoon wu jëm ca Yàlla. Mos ci nag ak am ko duñu benn. Ki ko mos moom saa yu génnee kàddu ñëpp dawul xam ne dana ah saa yu dégg nga lu mu wax, déggal li muy wax Yàlla nee na nangam ak Yàlla nee na lii Yàlla nee na lii Yàlla. Loolu melokaanu Yàlla la, du Yàlla. Yàlla jéggi na place yooyu de. La mu doon dëgg da nga koy fekk ca alif laam miim zalikal kitaab laa rayba fiihi hudan lil muttaqin. Ñetti araf yooyu nga xam ne jàngkat yi kenn du ko firi. Alif laam miim ñu ne la ah Yàlla xam lim ci namm, ñun ñii la ci namm, góor Yàlla yi xam secret ba. Mu ne la zalikal kitaab boobu la téere laa rayba fiihi, mu ne sikki sàkk nekku ci, hudan njub rek a ci nekk. Waaye njub doon ñan ñoo ko am? Allazina gaa yooyu nga xam ne yu'minuuna gëm nañu te am ko moom bil xaybi, ne xam téere boobu lu nëbbu la, parce que baatin la. Wa yuqimuna salaata, ci te la ñuy taxawalee julli. Te laa rayba fiihi la la wax de, waxu la boo laabul comme ni ñu koy waxee naan la téere bi da ngay jàpp ba pare doo koo laal. Boo laabul mënoo koo laal la la wax, mënoo koo laal. Téere boobu ku laabul mënoo koo laal. Te loolu mooy alxuraanul karimu fil kitaabil maknuun. Billaahi mooy téere Yàlla ba. Ku ko xamul nag yow moom xamoo daanaka lu bari. Moo tax nañu xam kan mooy Serigne Touba, nañu xam lan lañu andil, nañu xam kan mooy Xaadim Rasul ci jamono. Billaay walaay Serigne Touba du fi mës a jóg, moo fi nekk de. Bu ma nee Serigne Touba nag ñëw ma damaa ne Tijaan bi nangam ak nangam, ndax Tijaan ba sax Serigne Touba manqué wu ca, manqué wul ca Laayeen ba, manqué wul ca Ñaseen ba, manqué wul ca chrétien ba, ndax moo ne li kulli wirdin yuridil murida li qadratullahi walam yahida. Bépp téere la, bépp wird la wax.
Moo xam bu Tiijaan nag, Laayee nag, Ñasee nag, bu ne ñoom ñëpp lenn la rek, muy jàpp jaam bi yóbbu leen ca Yàlla. Kon yow mi taxaw bu ñu nee Alaaji Maalik nga sikkal ko, Limaamu Laay nga sikkal ko, Baay Ñas noonu, mag ñi kuñ ci tudd nga sikkal leen samp Serigne Touba. Yow xamoo Serigne Touba, parce que Serigne Touba moo ne foofu. Waaw, Serigne Touba moo fa ne, manqué wu fa. Boo nee Ahmadou Bamba nag foofu séparé, waaye boo nee Serigne Touba moo nekk foofu, parce que Serigne Touba loolu leer la boo xam ne mooy tas ci jamono di defar saa su ne. Waaye Ahmadou Bamba nag mooy ko solo woon leer googu ca siècle bee passé, ñu denc ko fële ñuy wax ca jumaay Touba. Jëmm ja, jëmm ja laa xam ndax Ahmadou Bamba mooy jëmm ja. Moo tax la Serigne Bay wax rek, kii doon Serigne Touba mën ngaa sant sax Gajaga doon ko, parce que leer la. Waaye ñi doon ne Ahmadou Bamba nag ñi sant Mbàkke rek lay doon. Kon duñu benn, mooy Muhammad di Rasulullah di Moustapha di Nabi. Benn bu ci nekk place la. Ahmadou Bamba la doon dégg, di dégg Serigne Touba, dem bay dégg Xaadim Rasul. Kon leen lu ci nekk maqaama la. Muhammad la doon dégg bay dem bay dégg Rasulullah, di dégg Moustapha, di dégg Nabi. Kon leen lu ci nekk place la. Kon ñoo ngi tuubati bu wér, foofu la ñuy wàccee suñu kàddu di wax ne lii rek la ñu toppee Serigne Xaadim Mbàkke, mooy umpale suñu borom ak ko ngir mu xamal ñu ko ñu mën koo jaam. Te naxuñu, lim ñuy wax dafa leer: lu ngeen am jox leen ko seeni waajur te ñëw ñu bokk Yàlla. Ku fi nekk ren ba déwén te xamoo Yàlla, demal wuti beneen sëriñ bu la fa xamal. Ku ma toppee leneen lu dul Yàlla, mën ngaa dagg sa kurus, ndax lu dul Yàlla aw ma ca soxla. Kon ñun Yàlla képp lañ ko toppee. Yoonu Yàlla nag, ku ci soobu di nga dégg lu ne. Yoonu Yàlla, ku ci soobu di nga dégg lu ne. Cheikh Ibrahima Fall dof bi lañ ko doon wax. Limaamu Laay dañoo dem ba ci nijaayam ne ko sa jarbaat bi dof na. Serigne Touba dofu Maam Mor Anta Sali bi lañ ko doon wax. Kon Yàlla, képp ku ca soobu te déggoo baat bu ñagas rek, xamal ni des nga koo jàpp. Kon nañ leen gën a góorgóorlu, gën a xam li ñu am mooy lan, lu ñu am rek.